Aleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi, ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci suñu émission bi di Xalima bu Ñaw. Tey ñu dalal Serigne Mara Gueye Saloum, moom la ñu fas yéene àndal tey waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di xam-xamam bi ko Yàlla dénk. Mara Gueye bu Saloum, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waa kay, ñu ngi leen di fay soxna si, te di leen balu xàq, di nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalib yi, di leen balu xàq, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi. Jërëjëf.
Ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yow tey. Ku la xamul it dégg na la, ndigal ngeen di am des fois pour mën a def li nga xam ne moom moo di seen ay émission. Ñu doore ko ci li nga xam ne rek moo di wàllum seet. Mara Gueye bu Saloum day seet wala déet?
Waaw, ñun nag li saxaar la ñuy def seet. Xam naa moom ñu yor petaaw ñoo koy def, ay ñun li saxaar mbaa bu nit ki ñëwee toog rek, buñ jàkkaarlooy ak moom mën nañ ko wax li nekk ci moom yëpp. Waaw.
Jërëjëf, leeral yooyu am na solo. Ñu wax ci beneen fànn boo xam ne itam dina soxal jigéen ñi. Am na ñu bari ñoo xam ne tey jii am nañ ay jafe-jafe ci seen néegu sëy, dañ fay sëy lu yàgg duñu mën a am doom. Est-ce que di nga ciy faral di jëflante ak nit ñi?
Waaw, loolu moom bu Yàlla dogalee nit ki ñëw, bu toogee, bu nu xoolee mu leer nañu lii mën nañ ko saafara ci kàttanu Yàlla, danañ ko dindi ba mu set wecc. Bu fekkee du dogalub Yàlla ci moom, buñ xoolee mu leer ma ne lii mën naa ko saafara, danaa ko dindil. Bu Yàlla defee jàmm, dana am tu tànk ci kàttanu suñu borom.
Loolu traitement lay laaj wala?
Déedéet, lu ma koy jox la mu naan ko. Bu ko defee, bu soob Yàlla, fu mu mën a jaar dina am gone. Te buñ ko koy defal, dañ ko koy defal ba mu am doom, mu door na fay. Waaw.
Bu dee ki nga xam ne mënul ñëw ba ci yow, maanaam nekkul ci réew mi, ban possibilité la mën a def pour jëflante ak yow?
Waaw, mu woo ma Daf may woo rek, su ma woowee rek maam nuñ ko defee. Waaw, dinaa ko wax nuñ ko defee.
Ñu wax ci leneen, ku ñu liggéey ba daanaka yaakaaram yëpp tas, ak liggéey lan la mën a def ci nit ki?
Liggéey moom lim mën a yàqal doomu aadama bari na, ndax liggéey moom dafa bari ay façon. Da ci am yoo xamante ni bi ci gën a yéeme nag mooy bi nga xam ne dañ koo liggéey def ko ci ay armeel, wala ci géej, wala ci teen. Ci gàttal daal, li ma la ci mën a wax, kuñ ko def ku ne ak lu mu yàgg-yàgg ak ku ko mën a def fu mën a ne ci àdduna, su Yàlla dogalee mu ñëw fii ñu jàkkaarloo man ak moom, mu leer ma ne kii dañ koo liggéey, liggéey bi dinaa ko génneel, wan ko ba mu gis ko, mu door maa fay sama xaalis.
Te il faut nga génneel ko ko, wan ko ko ba mu Yow daal sa lépp day am preuve.
ba mu teg ci bëtam, waaw. Preuve, waaw.
Macha Allah. Ku ñu liggéey kooku noonu, wax nga sànq liggéey bi lu mu mën a def ci nit ki.
Waaw.
Moom itam day laaj ñu am lu ñu jëflante ak moom ci wàllum cangaay ak lu ni mel, waaye wala yow daal fi nga toog ngay toog génne affaire yi rek lépp dañ?
Waaw, fi ma toog laay toog génneel ko ko, wan ko ko ba mu gis ko. Bu Yàlla dogalee nag moom mu bëgg leneen. Xam nga dañ ne bu fekkee ne loolu daa génn ci sa yaram, te muy loo xam ne dañ la ko defoon, war ngaa fexe nag ba am loo xam ne nii lu mel noonu du la dalaat.
Muy kaaraange bi.
Muy kaaraange bi, waaw.
Ku nitu guddi jàpp, am na ñu gëm, am na ñu gëmul ne nitu guddi am na, ñii nee nañu amuñ. Waaye dégg naa ku nitu guddi jàpp yow yaa ci gën a aay.
Waaw, nitu guddi moom ay mbiram yomb na, man de moom ñemoon ma moom nitu guddi, waaw. Ñem oto bu ma dugg sax du fa dugg. Nitu guddi képp kum jàpp bu mu ne la jàkk, mën naa laa xamal ne la nitu guddi moo la jàpp. Te bu Yàlla dogalee mu téye la, sonal la, xam nga am na ci ñëw da leen di jàpp, di naan seen deret wala ñuy tëdd ko jóg ba xëy faatu, te duñ gis ku leen mën a saafaral. Léegi nag kooku bu ñëwee mu leer ma ne kii nitu guddi moo ko jàpp, day toog ma toog ma saafaraal ko ko mu génn ci moom ba set wecc. Te bu bëggee ñu defal ko loo xamante ni bu soobee Yàlla ñooñ dootuñ ko jege.
Sa lépp ci lan nga koy liggéey? Alxuraan, sunguf, gàllaaj bu ñuul wala lan?
Déedéet, man duma laaj laal gàllaaj gu ñuul. Lii may liggéey nii lu ci ëpp sax bu ma bindee rek, su ma jëlee big bind rek bayre lay doon, waaye lu ci ëpp ci sama liggéey ci peesi xaalis yi ci laa koy def.
Xànjar bi.
Xànjar, dërëm, lu ci mel ni dërëm, dërëm boo ma ko indilee, aajo boo mën a am bu mën a doon, dërëm bi su ma ci defee li ma ci def bu noppi, Nga wut ndoxum géej ma def ci lu mu ci def, jox la ko nga sangoo ko. Li ma la wax fa mën a jaar danga ko gis ci kàttanu Yàlla.
Sa lépp ci dërëm la kon.
Waaw.
Loo doon la wala loo jàng la?
Waaw, loolu maanaam sama maam, sama kiñ ma tuddee, Birane Bambi bi ñu ma tuddee, nga xam ne sama waajuru góor ci man mii la gënoon am yaakaar. Daa am benn bés sama waajuru góor waajuram.
Sa maam.
Sama maam. Daa am benn bés mook soxnaam ñu dem ci àll bi ci tool yi di bay. Biñ bayee ba digg bëccëg, soxna si dem ca kër ga jëli añ. Bi mu demee jëli añ, moom fi mu tëddoon ci ron dimb gi nelaw, fa la ko jinne ji fekk, yee ko ba mu jóg, mu jox ko ab këll, yëkkati ab dërëm jox ko, may ko xam-xam. Xam-xam boobu ci la ñuy liggéey.
Moo tax dërëm boobu lépp luy jafe-jafe rek ci ngeen koy faj.
Waaw, moo xam muy ko bëgg tukki wala nga ne ci réew mi ay kayit te la. Xam nga dara gënul yéeme nit ki ne la ngay ñëw toog moon la nga gis. Loolu rek daa jeexal wax ji.
Preuve ngay def yow.
Lu mu la wax dara du ko dindi.
Jërëjëf Serigne Mara Gueye Saloum. Mën ngeen jokkoo ak moom ci 77 329 61 40 wala 78 420 54 33 wala 78 209 03 22. Ñu woyal waxtaan wi ba tey, wax ci beneen fànn boo xam ne itam askan wi soxla nañu ko, ndaxte ñu bare bari tey ñu ngi ci am ay jafe-jafe, mu di li nga xam ne moom moo di ku ngelaw dugg. Ku ngelaw dugg, ndaka lay manifesté woo ci moom ak ndaka nga ko mën a jàppalee ba mu deñ?
Waaw, xam nga ngelaw dafa bari ay façon. Fi ni am na ci boo xamante ni mën na ñëw ngir yàqal la, am na ci boo xam ne mën na ñëw nga jaaree ci deferu. Am na ci boo day ñëw dugg nit ki, am na ci boo xam ne mën naa ñëw dugg ci say bët.
Ay bët.
Waaw, nga yor lu mel ni saaru fatt, nga bëgg mu dañ te du saafarawu. Am na ñëw bu leen duggee mën na jàpp seen yaram di ko ëf, di ko pompe, mook ñam ñoo yem. Di ko pompe wala ngay tëdd ko jóg te doo xam lu ko waral. Ngelaw loolu dugg la nag, dafa am loo xamante ni moom mooy tax nga mucc ci moom, te loola ñu ngi ko yore fi ñu toll nii. Kum nekk ci yow, boo ñëwee toog dama la koy dindil, wan la ko ba nga gis ko. Ci kàttanu Yàlla.
Ngelaw mën naa rey nit.
Waaw, ci lu gaaw sax.
Ki nga xam ne dafa lekk ñam sànq, yaa ngi koy wax. Ñu bari tey ji mën na leen rey. Ñu bari ñi ngi am jafe-jafe comme ni nga ko waxee. Seen yaram di ëfu te duñu xam lu ko waral. Ku lekk ñam boobu.
Waaw, loolu ñam la, ñam moom li ma la ci waxoon moo ci ne ñi ma ko fi dindil bari nañ fii ci Ndakaaru. Te bu ñu seetaanee émission bi ñoom xam nañ lii naruñ ko woon a def sax, waaye Yàlla daa dogal ñooñ ñu jëflanteel. Ndax xam nga ne mosoo gis sëriñ bu dëkk Saalum ñëw ci internet bi mbaa télé bi di publicité ab liggéeyam. Waaye daa fekk ne mbir mi njëriñ la moo tax ñu di ko def. Waaye ñam tamit ku ko lekk boo ñëwee, bu la neexee moom it ngay ñëw toog rek ma génneel la ko ci sa biir bi. Noonu la wan la ko ba nga gis ko teg ci. Waaw.
Jërëjëf, leeral yooyu am na solo. Jigéen bi nga xam ne tey tollu na ci sëy te mënul fexe ba sëy, wala ku ñëw wax ak moom dem, ci sa xalaat wala ci li nga jàng, lan moo koy waral ak ndaka nga ko mën a dimbalee?
Waaw, loolu de moom am na ci ñoo xam ne ñoom la neex, waaye am na ci ñoo xam ne tayuñ ko. Am na ci ñoo ñoom la neex, waaye am na ci ñoo xam ne tayuñ ko. Jigéen ji nga xam ne daa bëgg borom kër te mënu ko am. Waaye am na ñoo xam ne nii nag ñoom dañuy dàq. Waaye dàq ga ñuy def tayuñ ko, du seen sago.
Luy waral loolu?
Loolu rab dana ko def mbaa kuñ liggéey.
Bu dee ki rab ki jàpp.
Léegi nag bu fekkee ne rab la, bi ci gën a garaaw nag mooy bi nga xamante ni day bàyyi ba boroomam tëdd. Bu dee jigéen la, bu dee góor la. Bi ci gën a garaaw mooy bi lay bàyyi ba nga nelaw mu ñëw di ànd ak yow ngeen di jaxasoo. Boobu moom képp ku mu nekk ci yow yaa ngi ci erreur. Li ci nekk yëpp nag du lu ñuy leeral ci ab télé. Ndax li ma la waxoon, piratekat yi dañoo bari. Yooyu maa ngi ci yor ay secret, képp ku mu jaaxal rek soo fexee ba ñu gisanti, danaa la ko saafaral ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mara Gueye Saloum. Mu ngi nii, xam naa ne waxtaan wi am na solo, macha Allah, te lépp di ay njariñ. Képp koo xam ne bëgg nga jëflante ak moom rek, numéro boobu nga xam ne moom la ñu affiché ci suufu écran bi, di nga ci mën a woote, incha Allah Yàlla def sa aajo mën a faju. Ñu wax ci tolluwaayu réew mi ginnaaw bu ñu waxee ci li nga xam ne moom ngay liggéey. Yaakaar naa ne du lépp lépp la ñu mën a tënk ci benn émission, waaye képp ku am jafe-jafe ak lu mu ci mën di doon rek, boo jokkoo ak moom mën na koo saafara ci nu mu gën a gaawee ba noppi dala ci wan preuve. Sénégal ak ni mu demee léegi, réew mi tàng lool, faatu yi ni mu baree nii, Comme yéen jinne leen joxoon xam-xam bi, jinne moo waral léegi accident yi bari, coow li bari ci réew mi, wala sa xalaat lan la ci?
Déedéet, lenn li lu ci ëpp ak mbon la ak caay-caay. Ndax réew mi li fi am nii amutoon fi bu njëkk. Deegu bari gi, accident yu bari ak xale yi ñuy jàpp di dagg seen bopp yi te kenn du ci wax. Loolu nag caay-caay gu bari ak ñàkk a yéene sa morom jàmm moo ko waral. Ak ñi nga xam ne dañ leen a seetaan bañ dugg ci suñu réew mi te amutoon fi, muy ñooñu nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu xërëm.
Féticheurs yi.
Waaw. Ñooñu réew muñ nekk, buñ ne la réew mi jàmm dana fa am, ku la ko wax nax na la. Te nit ñi bëgg nañ ko lool, waaye képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo seeni mbir, doo jóg mukk ci jafe-jafe, te yàgg-yàgg la ngay def day mujj doonaat musiba dal ci sa kaw.
Mais ñoom nee nañ seenub liggéey moo gën a gaaw a may xaalis.
Waaw, moo gën a gaaw. Am na ci ñoo dañuy naxe, du dëgg. Xaalis boo xam ne soxna si boo ko yoree doo nelaw, doo am jàmm, loolu alal jooju lu muy jëriñ? Te boo dee réccu ko. Alal jooju lan lay jëriñ?
Dara. Jëriñu dara.
Waaw, loolu la fi mu nii. Loolu luñ la defal lu ne ñoom seen liggéey boobu nga utiliser ko. Conséquences yi ne ci biir ñoom duñ la ko leeralal. Da ngay def ba pare tàmbalee gis li ngay gis te doo ci mën dara. Waaye nag affaire bi day mujj doonaan musiba dal ci sa kaw. Moo tax seen mbir baaxut.
Ci côté accident yi, nan la ñu mën a def ba mu wàññeeku?
Loolu de xanaa sarax rek. Sarax rek ak di wut, maanaam xam nga gàllaajug oto am na. Fi ne nii am na loo boo ko yoroon nga dugg ci oto, boo tamit dawoon ba daanu tàkkit, yow da ngay jóg faxasu taxaw fële.
Loolu am na.
Am na, waaw.
Te loolu da nga koy defar.
Waaw.
Kon chauffeur si, yéen ñi nga xam ne yéenay dawal oto, Serigne Mara Gueye mu ngi nii, mën ngeen jokkoo ak moom ci 77 329 61 40 wala 78 420 54 33 wala 78 209 03 22. Sëñ bi nag, waxtaan wi neex na lool, waaye nag comme ni ñuy cërale woon ci ay waxtu jeex na, lan nga ñuy tàggoo wala lan nga ñuy baaxee comme loo xam ne rek dinañ ko mën a jëfandikoo ngir ñu ñuy seetaan jële ci njariñ?
Waaw, li ma leen di wax daal mooy ñu fonk sarax. Te kenn ku nekk lépp loo yëngu bul ko xeeb, bul ne kenn amul soxla ci man. Na nga wut loo xam ne nii dana la aar, ndax jamono ji bopp sa bopp la. Te nit ñi lépp looy def jàpp ne kenn amul soxla ci yow, am na ñoo ñu ngi jël seen alal, jël seeni waruwaay dugg ci àll bi ngir damm say tànk ba dootaa jóg dem fenn. Waaw, fi ñuy wàccee suñu kàddu nag mooy képp koo xamante ni liñ la wax ni bëgg nga ci lu leer, wooteel. Boo wootee ak foo mën a ne, jafe-jafe bu mën a doon, bu la neexee nga woo ma ñëw ba ci sa biir kër, wan la preuve bi ñu wax ba déggoo lañ waxante woon nga def ko. Kenn ku ne wut fu mu jaar.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen kii bi yàlla na gën a kawe.
Amiin.
Barkeeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Sunugal 24, lii lañ leen indiloon tey ci biir xalima bu ñaw. Mara Gueye góoru Saloum, yaakaar naa ne itam li mu wax lu doy la, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan lu war a dal xel la, lu ñu war a doy la, ndaxte ki nga xam ne moom danaa la da ngay toog ma wan la preuve ba pare soog a jëflante ak yow ci li nga xam ne moom moo di wàllum fay ak lu ni mel. Lu dal xel la te lu gën a war a mën a tax sénégalais yi gën a ubbi seeni bët la. Kon nag numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché noonu di 77 329 61 40 wala 78 420 54 33, 78 209 03 22, di ngeen ci mën a jokkoo ak moom. Ginnaaw Yàlla, faj aajo moo ci gën a gaaw. Dañ leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi ci biir Sunugal 24. Way leen di ànd ak ñun ci suñuy programme. Jaa ngeen jëf. Jaa ngeen jëf.